Mais man tey gis nga làmb dafa mel ni wëy amatul ci làmb, mais wëy bu njëkk ba ñoom xaar mbay ma jaaga.
Gis nga Moustapha Gueye, yaa ngi la xam nga xaar mbay ma jaaga boobu mu saan wax c'est ñaare ca laare laare baaxi góor lank naa duma bëreeg maa njaago ah.
Loolu mooy lan? Lank naa du ma bëreeg maa njaago.
Diw nga damay laal ndax.
Waaw, loolu lu muy tekki?
ndax maa Njaago, waaw, loolu secret la, ndax lank naa du ma bëreeg maa njaago, diw nga damay laal, ndax diw maam njaago ma njaago, diw ma njaago graisse mbaam lay doon, te graisse mbaam kuy julli waroo ko laal ci li ma dégg. Lank naa du ma bëreeg maa njaago, diw ga damay laal. Ah aye làmb bo ca góor nekkul jigéen na ko.
Yooyu dafa
yooyu dafa nekk loo xamante ni il faut gars yi di ko déglu.
Dëgg la.
Gars yi may message si di ma sonal, yaa ngi dem la, parce que tey làmb dafa nekk loo xamante ni dafa neex way yooyu.
Trop.
Du fekk ne jéng jéng jéng, ñu naan kii li muy way di mu naan jéng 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 jéng, mooy kii li mu yàq làmb ji waay, mu naan gaynde waaf ca géew gaa jéng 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 waay, mais xamul yooyu déggatuñ ko bës ci làmb.
Ngeen dut seeg lu muy wax jëng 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 jëng.
Da doon ñëw di mbala gaay naa ne jéng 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 jéng, gaay naa mais ki li muy wax nii, mu ne jéng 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 ba gaay wax ko, mu ne leen gaynde waaf ca géew gaa si jéng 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 gaynde waaf ca géew gaa. Maanaam loolu mi ngi yee mbëri. Barke sëñ Bamba Mbàkke, xam nga li ma la woon mooy li ma la wax si Boy Niang rek, Boy Niang feccam. Dañu dellu ci Boy Niang feccam.
Waaw.
Rek boo amul condition boo ko feccee doo bëri.
Mais est-ce que Boy Niang feccam chorégraphie yu bees yi la, wala laal na ci fecc démb, wala yow pour yow xorom la ci cin?
Waaw, xam nga feccu léegi amateur bi mu lañ bëgg, nit bi mu bëgg nga defal ko ko. Amateur yi xamuñ sax bàkku démb, xamuñu ko. Xam nga yooyu bëgg nañ ko, mais spectacle lañ gën a bëgg. Mais làmb démb mag ñi ñooy bëgg loolu tuusu démb. Moo tax mbër bu si ne di ci ñam som doo ko def la ngay def. Comprendre nga wax? Parce que mbër yi foog ñu ñam som, xam nañ ne loolu suñu culture la, mënuñu ko bàyyi. Mais buñ defee rek, buñ paree foofu ci la ñuy andi seen chorégraphe nag, moo lay wan ne loolu mënuñu ko bàyyi te xam nañ ne loolu mooy làmb. Suñu loolu cosaan ba la.
Mais gis nañ mbër bu bàkk woon ba noppi bu ñëw téye ci ndënd bi. Dañ koy wéyal, am na ñu koy tëggal.
Waaw, mais xam nga.
Nga jéggi jég non, am na balaa sax mu yegg ci ndënd bi, ca léemu bi rek am na muy yëngalee sengoor yi, dañ koy naan rëjëggi jëg rëg jéggi jëg jëg rëg gi jëg jëg rëjëggi jëg. Tojal ñu yax bi ci loolu.
Bo loolu mbaaru bukki la.
Mbaaru bukki.
Waaw, mbaaru bukki. Ko xamul mbaar dégg ngam turam mbaaru bukki. Mais Waaw.
Mbaaru bukki. Ma dégg ñeneen di wax ci loolu ñaajaan jinne dina xam sa kër.
Te xamoo këram am na géej mag.
Mais boobu même tëgg bi la.
Waaw, du bokkul boobu, balaa nga ko tëgg foog ñu nga téye ndënd li.
Ah, téye ndënd bi kon mooy ñaajaan jinne. Maara bukki moom mooy ca début ba, mooy ca début ba.
Waaw, mbaaru bukki foog nga tëgg ko.
Mbaara bukki mooy lan baat bi? Tojal ma baat bi.
Waaw, mbaaru bukki mbaar la rek, xam nga bukki mbaar, xam nga ne bukki moom mbaar. Waaw, ay affaire la yoo xam ne secret yoo xam ne ci biir làmb mooy bukki mbaar, mbaaru bukki dafa nekk loo xamante ni foog nga tëgg ko ci làmb, mënoo ko ñàkk bu ko tëgg, parce que loolu bay la làmb la. Ku ko tëgg day xam ne loolu làmb la.
Ay mbirum jinne la daal.
Waaw, ay mbiru jinne la. Ku ko tëgg ne xam ne làmb am fee, foo ko tëgg dañ xam ne fee làmb fa am, dina sabar fa am de, dañ naan.
Da ngay tàggu mbaar, bokkut ak tàggu mbaar.
Genre alerte boo xamante ni moo lay wan ne làmb ji léegi mu commencé, wala mbër yaa ngi dugg. Moo lay wan ne yow foo toogee sa kër dégg ne ah, am na mbër bi dugg de. Yow xam nga ne boo toogee sa kër dégg mbaaru bukki, ba nga jëg njaajaan jinne dina xam sa kër te xam ko di xam ne am na kuy dugg, am na ku nekk ci digg.
Mbaar neew mba wax ma phrase bi lan la, mbaara bukki.
Naan mbaaru bukki.
Ku xamul mbaar dégg nga turam, mbaaru bukki. Xam nga mbaar, ku xamul mbaar dégg tur bi.
Boobu seng-seng ni ñu koy tëggee boobu.
Wura jagi teg, wura jagi teg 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 teg, wura jagi teg
Après nag nga indi tuus.
Vraiment.
Tuus bi dégg naa faas bu démb ba boobu dafa yéexoon. Wërënc gi jënk gi jënk gi jënk gi jënk, mais léegi dafay gaaw. Wërënc gi jënk gi jënk gi jënk gi jënk.
Non, xam nga loolu dañuy jaawale bàkk maam góor gi. Wura jaja wura jaja wura jaja, mu naan bisimilaay déglu leen jàmm la dégg bokk loolu bàkk boobu ak bu faas bokkul.
Ah, ban mooy bu faas?
Waaw, dama ne xam nga maam góor gi Njaay dafa wax, maam góor gi Njaay moo wax, moo ne bisimilaay déglu leen jàmm la, déglu leen ma dekkal làmb ji. Man maa ko wax, maa ko def ci àddina, li ma def ci réew bari na, ne weddi sax xanaa gis bokku ci. Weddi sax xanaa loo gisul nga wax, mu ne leen balaa gaa yi di weddi, mu ne weddi sax xanaa gis bokku ci, guur salaan dàq ci ku ñëw nga nga daan ni fi man. Xam nga dafa am loo xamante ni mooy suñu culture làmb, foog ñu koy andi, gaa yi di ko xam, di ko seetaan, di ko déglu. Ndax Youssou Diène dafa wax ñu dégg, dafa ne mbër yu ndaw yu fi ne ak mbër yu mag yu fi ne, su ma yuuxoo ñu daw ndax maay seen gaynde. La moo tax ma wax loolu. Voix ba la leen wax la nappe, ndax voix bi moo tax su ma yuuxoo ñu daw, ndax xam na ne voix bi dafa diis.
Ndax mu ne maay seen.
Maay seen gaynde.
Maay seen gaynde, pour man dafa ne maay seen njiit.
Déedéet, dafa ne mbër yu ndaw yu fi ne ak mbër yu mag yu fi ne, su ma yuuxoo ñu daw ndax maay seen gaynde.
Ndeysaan.
Ne wan mi ndoxum gaal la, fu ma gëllax ndi ko tuur, góor bu fa daa doy yooyu, kon subaa na ceebu yaay binte doy, ku ko lekk nin boo génnee xeex tamaata ja mooy bàyyi kuus. Ñooñu njugatin ñëw, njugatin ba mu ñëwee dafa wax, mais xale yi dégguñu ko. Dafa ne billaay suma màggetee man moo wax de ma dégg ba toll ca loolu. Maam góor gi Njaay bàyyi làmb, ñu mel ni ku ñun saf xorom bari bari saa ñu wax ñëpp kontaan, loolu dafa jafe na mag daal du gune. Da ngeen tàggu daa wax xale yi mag du gune, kon lii gune gune yee ko war a def.
Mais deux, est-ce que li ngay wax ni promoteurs yi amuñ ci part de responsabilité? Ndax dama doon gis bu njëkk ba Gaston Mbengue, Luc Nicolaï, bu ñu organiser woon seen face à face ak lu mu xat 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 xat, bu présentateur bi jëlee wax ba noppi, balaa ñaari mbër yi présenté wu wala manager yi di wax, dinañ woo maam góor gi wala Youssou Diène wala Njugatin wala kuy bàkku mu téye micro wala Boy Bambara mu téye micro def bàkk, bu bàkkoo ba noppi ñaari mbër yu soog wax. Mais loolu léegi gisatoo ko ci face à face. Dafa mel ni kon aada bi ak cosaan bi promoteurs yi ñoo ko fi génnee.
Waaw, mais xam nga promoteurs yi ñoom finance bi day dem ba day bëri si ñoom, day dem ba làmb ji dañuy financé, day dem ba bëri, loolu ñu mën a jël beneen charge. Mais loolu avant ñuy def yeneen charge yi, publicité yi mbër yi mën nañu ko def, publicité yi làmb ji. Man mën naa def publicité làmb boo xam ne su ma ko defee nit ñu koy publicité, su ma ko publicité man kenn dootu ko publicité yi àdduna. Mën naa def ñu ne ma def ak xew, man leen diw ak diw ak diw bu ko maa boobu wuri yi punti, wuri bi ponti, mbër ak mbër. Wala Beuz ak Lamine, ne leen combat boobu Beuz ak Lamine kenn du ko tëdd si àddina, lu na faam kenn du ko jeex. Lu ñuy xool ak li ñuy gis nii bokkul. Mais li ngay xool ne ngay xool mooy loo gis. Làmb ji rek nga ko mën a gis. Xam nga loolu mën naa def publicité ay affaire, mais gars yi ku si nekk da ngay nekk sa ruq di def li nga def. Mais ñun làmb dañ ko war a xool ñu koy doxalee, parce que man laa sa Pape Ndoye daan nañ dem ci ay programme yu bari. Di def ay programme bàkk, di def ay programme, di def ay programme, mais xam nga Sénégal dafa bëgg xaalis laa sama sax ñu xuloo ci xaalis.
Dinheiro.
Di ñëw bi rek mooy problème bi, ndax chaque jour man leen bàyyi leen may téye, man dama war téye booy ne ma téye bi laay bañ ma ko wàññi ba damay seen mag, su ma ko dugalee sama poche, su ma koy génnee dañ may visiter, parce que wóoruwuñ ma man booy dama tax wóoruwuñ ma ci àddina, dama gën leen sérieux xam nga.
Mais dégg naa yow tu as un rapport particulier avec l'argent.
Xaalis moom nag da nga ko bëgg sa xol.
Waa, mais xam dama la ma.
Oh, deux connexion bi, deux bougel, deux bougel, deux bougel.
Bougé na.
Ma ne xaalis bi da nga ko bëgg sa xol, man loolu rek ma ci jaaxal.
Waaw, mais xam nga ne man dama ci am lu bari, moo tax mu bëgg ko. Awma ci lu bari, mais su ma ci amoon lu bari, di nga xam ne bëgg soxla ma kenn dërëm, waaye njaboot ji, xam nga dama lay spectacle ci nga yaakaar, làmb ji, xam nga ci nga yaakaar. Boo demee làmb, sa xarit boo gis xam na sa xarit rek dana ko waa champion na ma la ginnaaw la gis, mu am nu mu def ci yow, nga jël dugal sa poche, gis ak keneen. Moo tax bu làmb amul dara amul, xam nga ne Tapha Gueye day faatu. Moo tax li nga def noonu sànq, yàlla na si Yàlla defal jàmm, yokk la ci fan wu gudd. Waaye ba nga wooyee gars yi ne leen iPhone bi, waaw, deux ko sama xol dafa sedd ndax feebar ma dara dara jotuma.
iPhone bi moom faaw mu ñëw.
Non, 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 dafa am loo xamante ni bës du hasard. Bu la neexee nga ko wax.
Faaw mu ñëw.
Parce que nee naa la defar naa mbër. Man dama daan defar mbër sama jamono. Da ngay ànd ak man rek nekk mbër, da ngay ànd ak mbër si ñëpp xam.
Billaahi.
Ndax fu
Xam nga nit ñi ne laa yéex a xam, mais yow ku seetaan sa combat ak Malal Ndiaye, foofu la anaalu bëre yem.
Yaa.
Malal Ndiaye, ñëwal ma ci sa bëre yow ak Malal Ndiaye.
Malal Ndiaye kooku moom laa gënoon ñeme ci mbëri ak ni mu tolloon noonu. Dama ko ñeme woon ni mu tolloon noonu. Dafa am sama benn ndaw, xam nga rek góor des fois day ja affaire ngand ngand. Sama benn xale bi nekkoon Fass ne ma: "Yow Malal Ndiaye, fi mu ne làmb bu la jàppee dina la dóor bari la." Benn gel te gel bu dama ko bëggoon kat. Ma ñëw ne ko: "Malal Ndiaye du ma daan Fass." Xam nga Fass ndeysaan rek. Ma ne ko: "Malal du ma daan, mais dama bëgg nga ñëw stade." Mu ne ma: "Yow du ma ñëw stade nga may teg gàcce." Xam nga rek ndeysaan, ba may taxaw suñu buntu kër di tuuroo am gàllaaj moo waroon sang suñu buntu kër, génn di ko sang, gis xale bi solu ànd ak ay magam, ànd ak ay rakkam dem stade. Ma duggaat ci biir rek xabtalu, mënatuma taxaw. Téere man leen: "Gaaw leen, gaaw leen, dañu dem." Commencé jooy parce que Serigne Sall Mbacké lamb day def noonu, commencé jooy.
Xale bi moo la romb di ànd ak ay copinam ak ay cousinam yooyu di dem stade.
Dem stade, ma xam ne tey billaahi wa taalaahi moo leen jaay bu ma dóoree dina ma rey. Ma takk seen fi bépp.
Kon jigéen yàgg naa yee jom ci góor.
Ah, mais xanaa xamoon ne célibataire yi moo tax noonu la ñàkk a jom.
Mais yow amagoo.
Non, man ko loo xam ay nasaraan yi suuf di ko kii bi, ay nasaraan laa yor de, c'est que dama bëri ay seet nag.
Mais dé boobu léegi maa ngi dégg sa mariage, mais grave, après loolu dinañ ci yaatal parce que ndawtal yi faaw mu ñëw, mais yeggali ci li ngay wax.
Waaw, non, mooy loolu rek, mais xam nga.
Sa diggante ak Malal Ndiaye.
Gars yi ñëw, gars yi préparé gàllaaj te mel na ñu dem stade, ñu dem stade, ma ñëwaat ba buntu stade bi, booy bi ñu yéem sërëm na ne ma ne i waaye bis am na de. Boobu ñun ñu Malal Ndiaye ñun xamuñu ko, dañ ko doon dégg rek, mënuñu ko gis. Maag Djily Mbaye, ma ko: "Jili, est-ce que Malal ñëw na ci stade bi?" Rek Balla gis benn boy, Balla gis benn boy ne waaye Malal Ndiaye ak ne ma ne ko: "Kii dama koy lekk, kii bu dee kii la du ma def ak moom minute ndax sama gel baa ngi ci kaw." Ñu ne nii rek Malal feeñ ak petaaw yi di 100 mètres. Jili ne ma koo ngay bëri rek may tisol tisol yoo xamante ni nga xam ne saa yi commencé sëqat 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 goo xamante ni xaw ma lan la. Jili naa ma lan la, ma ndax lu maa tiit. Xam nga ñuy ba ci la ngay bëri, xool ko Malal Ndiaye takk petaaw yi, saa yi ma socc si instant bi naan di ñandu ka xool loo xamante ni matul minute. Ba ma ko Jili waxee ak ni ma sojee, man musuma gis loolu ci àddina. Jili naa ma nekk ragal moom kay nga nekk ragal. Ma ne ko kii soxla ma ki sax, kii bëre grand combat bi laa soxla. Xam nga boo tiitee dem bay laaj kii bëre grand combat bi, nga war a xam ne kooku jaxasoo na. Ba maa ngi Jili soxla ma kii, nañ ma jox ki bëre grand combat bi, wala ragalu ma loolu. Boobu sama tànk yi mu ngi lox. Jili na ma: "Yow lan la?" Ma ne ko: "Yow boy fils, xam nga mis dama mystique de." Waaw, Dama mystique gis ma nii rek. Djily Mbaye naan ma ah, ma ne suñu combat bi jaaxal na ma. Yow bu ma la wanee waa ji et puis ba ma wanee Malal Ndiaye benn yoon nangootu ma xool. Dinaa ma tey bëri ah coo jibul ah garaaw booy bi takk pétaayu gars pétaayu. Djily Mbaye xam nga mën làmb dafa mën a ma nañ jógee Fass bi. Ma ne ko jili Fass beeg ndëpp laa ci yemale, nañ dem ba stade bi fees ñu doog a bàkku. Mu ne ma non, loolu amul de, mbëri ndaw ñëw bàkku. Ma ne ko man tànk mbër bu mag bu ñëw doo bàkku, ndax ñeme ma bàkku noonu te kenn yuuxuwul. Moo tax huis clos mbëru ragal mënu koo bëri.
Loolu de sama copain Serigne Ndiour waxoon na ma ko ne ma huis clos mbëru ragal mënu koo bëre.
Ku ko bëree ba.
Mais yow man dégguma bu baax li nga wax. Danga ma ne ni que Jili moo dafa xam làmb. Jili ban système la def?
Dafa dem na ma kii boy kii ngan la, mais kii doo moromam, di ma bëgg andiwaat ci làmb ji. Boobu génn naa làmb ji man, boobu génn naa làmb ji fi cër yi taxaw pour man fa laa taxaw ci kaw tribune. Djily Mbaye ba dafa mën làmb may andiwaat na ma dafa kii barke si idée boy kii du kii doo ko def minute, kii sax taf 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 nga koy def. Ma koy xool di ree rek. Waaye Bokkatuma, ndax xale bi fi mu toogee dafa xaw a jege loos, daf may gis topp ni géew bi yem ni may gisee.
Ba bokkatoo.
Ma jëg saay rek mengaa moo doon way ndeysaan na Moustapha Gueye pata pata Burkina Faso ani.
Oh Menga, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mais daf mel ni maa piqué après may naaw. Ay laaf.
Moom mooy borom Burkina Faso, moom wéyam bi rek Burkina Faso.
Bataa ba Burkina Faso bataa ba lay wax ndeysaan. Sama yaram tàng, ñoom bàyyi dem dégg loo xamante ni musuma ko gis ci àddina. Rajaaj rajaaj way danga ma joow baa ku ma dama doon joow gaal dem liggéey laa ñëwee rajaaj dëgg stade bi commencé yuux. Man waa ñii kañ lañ ma xam nekk Medina dama koo jege femme Medina gépp a ñëw. Bàyyi ma ko ndeysaan, ndeysaan, oh ndam si yàlla ci ki gaañu alaaj Tafa.
Tafa Njaay.
Tafa Njaay ak kii moo ko doon rapporté Mangaan, ñetti journaliste.
Samba Mangane.
Léegi loolu amatul de, ñetti journaliste.
Ak Omar Dia.
Ah.
Ak Omar Dia wala kële.
Omar.
Am na keneen ci, am na Samba Mangane, am na keneen ku doon def journal bi walaay.
Ñooñu la, ñetti journaliste.
Am na keneen ku doon def journal ndeysaan te mu doon sol lunette yi te xam te kii rek doon def journal télévisé RTS.
Mangaan la, Mangaan doon def.
Mais am na Samba Mangane, Samba Mangane làmb la. Tafa Ndiaye, am na keneen ku doon sol lunette yi te ñuul, bokkut ak Omar Dia te doon def journal télévisé RTS rek itam def na doon nekk ci làmb. Gars yi dinañ ma ko wax léegi.
Waaye jour boobu. Jour boobu suñu borom man la àndal.
Foofa na Ablaye Fofana Seck.
Parce que waaw, keroog dañoo jooy ñoom Moustapha Guèye daa daw keroog li mu daw bu amee ñàkk mbàkk tam dewoon mu romb ko.
Mais keroog kon yow da nga takk si fit rek jàkkaarloog Malal Ndiaye, xalaat soxna si ci kaw.
Non, day yokk góor jom. Gàcce ngay ba ñu naan kii ñàkk mbër mu ñàkk jom mi, ki dafa ñàkk jom. Waaye moo tax xanaa xamoon na mbër yu bëri nii seen jabar bu leen woowee ne leen ne dana àdduna ak lay seetaan de, bu fi andi defet mbër mën na laa rey.
Ndeysaan.
Mbër yu bëri seen soxna moo leen buux.
Ndeysaan.
Mais lu yàlla am baax, boo ko waxee sa jëkkër bu demee day noyal.
Dëgg la.
Lu yàlla def xam nga yàllaa def loolu, mbëri moom foo rek la te ku daanu rus.
Kon na nga koy mettre la pression mu am fulla.
Ah, boo ko moytu pression des fois nga lekk na ko li ngay lekk nii nag keroog làmb ja na nga ko wane.